Mu mel ne gis naa sànq marsu caga ji, caga ju góor ji ak ju jigéen ji. Bandi doon mars tey mënta tax ñu baleen.
Ñi déglu ki nga xamante ne moom moo di Assane Diouf, ginnaaw bu mu gisee vidéo bii nga xam ne moom la Lamine Darou def, wax si ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñàkk teggin la.
Nit sàcc xaalis réew mi ngeen marche pour ñooñ, yéen dañ leen a war a toppe comme ay receleur.
Bu jaree suñu bakkan bii dinañ ko joxe, man maa leen ko wax. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du ngeen jot ci Macky Sall. Te ki tax ngeen ñuy saaga, wallahi du mës a nekk président de la République bu Sénégal. Rëbina mbedd sax, rëbina mbedd sax dootu ko jiite ci Sénégal. Kàddu bi gën a oyof, gën a diis, gën a yomb mooy 72 heures lañ leen may ñii. Ah, bu fekkee ne justice lijjantiwu ko, lu ngeen dégg rek ñun la, wallahi billahi. Ba pare dëkk bi benn caga dong la am, benn caga rek la Sénégal am, mooy ki tàggoo woon këram dox 2 kilomètres dem di wër hôpital bu ñuy faje ndigg luy metti, bu ñuy tuddee neex ta rafet.
Farba Ngom nañ libéré kii séquestré dugg fi génn fe bu la ñuy fontoo, bu la ñuy fontoo. Ah, Assane Diouf, dangaa fàtte ni yow yaay ki génnoon doon saaga Macky Sall ay jamono si ginnaaw. La moo tax internet lu fi nit di def, lu fi nit di def na ko xam.
Ne bis bu ma Yàlla mayee ma nekk président fii Sénégal, Macky Sall dinaa waay barke.
O kiina ko xa kaɗe geekin anel pumax.
Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Mu mel ne gis naa sànq marsu caga ji, caga ju góor ji ak ju jigéen ji, caga paa yi ak caga xale yu góor yi, ñu ne dañ doon mars. La ma ci gën a mett nag moom mooy Sonko dégaas, te dégaas gën a yomb Sonko dégaase wu ci mars bi nag laa wax. Tas seen sëy wu moo gën a yomb Sonko dégaase wu. Loolu daa dégaase kenn, Sonko dégaas jëlewu fi Sonko de, na leer. Waaw, yéen ay xar ngeen ak i bëy ak i xaj yoo xam ne dañ leen a dajale ay nit sàcc xaalis réew mi, ngeen di marche pour ñooñu. Yéen dañ leen a war a toppe comme ay receleur, comme ay receleur. État bu Sénégal bi ngeen marché pare daf leen waroon a jàpp ndax ay complice ngeen yuy daganal ak càcc, ay saay-saay yu daje woon ngeen, ay bandi yu daje woon ngeen. Képp koo xam ne nag dem nga ci marché bi, man boole naa la ci sama wax ji ak koo mën a doon, ndax waxi reewande ji nga xam ne moom ngeen fa nekke woon ak waxi ñàkki teggin nga yooyu, ñoo leen ko ëpp fopp, ñoo leen ko ëpple, ñoo leen ci gën a pare. Waaw, Sonko dégagé wu moo ko gën a yomb. Waaw, te ku ko ci bàyyiwut di wax nag dinaa dégagé sa loolu moom na leer naññi. Sonko dégage, yéen a réew te ñàkki teggin te xamadi. Yéen ñu jox leen heure ngeen ne da ngeen a mën a bëgg a manifesté wu, ñu ubbi leen ngeen manifesté wu. Ñi sàcc milliards yi réew mi ngeen leen di marsal ngir lan? Ngir seen ceeb mën a tooy. Xam nga ñàkk jom fan la mën a yam? Dem ba nga nekk ci bitti am liberté, ki nekk ci kaso bi du la dundal. Loolu mooy ñàkk jom dëgg. Waaw, sàcc si ak bandi doon marché tey mënta tax ñu baleen naññ. Waaw, dooni caga yi ngeen doon. Waaw, moom ngeen lu ngeen doon lu dul moom. Yenn yi doom ju juddoo ci yoon du ko def. Barke alquranu karim, yenn autorité yi bu ma ko doonoon, yéen ñëpp laay tàpp. Dama leen di tàpp seeni awra, dama koy tàpp ba dootu leen doon góor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah téléspectateur Buzz Actu 221. Xam naa tey suñu xol neexul, suñu nuyoo du gudd, dañ naa ne ngeen dal ak jàmm rek te ngeen dégloo vidéo yi, ndax vidéo yu extraordinaire yi leen indi tey, ngeen dégloo ko nag ak xel te bañ koo dégloo ak xol. Tey nag dinañ leen defal révélation yu doy waar.
Parce que am na loo xamante ne waruñ ko seetaan fii ci Sénégal ak ku mënti doon nag. Balaa ñuy continuer rek, dañ lay wax nga abonné, activer cloche notification bi, like vidéo bi. Ñi déglu ki nga xamante ne moom moo di Assane Diouf, ginnaaw bu mu gisee vidéo bii nga xam ne moom la Lamine Darou def, wax si ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñàkk teggin la. Jox naa la cër lool, am na fu sori fu mu naan la xool Lamine Darou, ndax ñu bëri si Sénégalais yi am na bët bu ñu lay xoolee, mais am na yenn kàddu yu ñaaw yoo xam ne war a ko yëkkati sa gémmiñ di ko wax. Ak nit ñi lu ñu mën a def lu si lu ñaaw ak erreur bu ñu mën a def, kuñ mën a manifester tax teguñ ko si yoon, waxal li nga xamante ne moom mooy information bi nga yor nga teg. En fait jarul may continuer sax, nañ dem déglu li nga xam ne moom la Assane Diouf waxaat, mu nekkaat kàddu yu gën a garaawati. Après ñu ñëw daal di si commentaire.
Dégagé wu seen sëyi ndey yi, mbooleem ñi teewoon ci marche bi nag laa wax, tas seen sëyi ndey yi mu dégagé wu moo gën a yomb Sonko dégagé wu. Loolu daa dégagé kenn, Sonko dégagé jëlewu fi Sonko de na leer. Waaw, yéen ay xar ngeen ak i bëy ak i xaj yoo xam ne dañ leen a dajale ay nit sàcc xaalis réew mi ngeen di marche pour ñooñ. Yéen dañ leen a war a toppe comme ay receleur, comme ay receleur. État du Sénégal bi ngeen marché pare daf leen waroon a jàpp ndax ay complice ngeen yu daganal ak càcc. Ay caga yu daje woon ngeen rek, ay saay-saay yu daje woon ngeen, ay bandi yu daje woon ngeen. Képp koo xam ne nag dem nga ci marché bi, man boole naa la ci sama wax ak ko.
Wër na Yàlla bu du woon suñu waa kër yi may seetaan TikTok bii, ñu ne suñu waa kër yi may seetaan dinaa ne yéen ñu doon marche démb, yéen ñu wax da ngeen def marche, seen saram nday rek, seen saram nday yéen ñu mag ñi, seen saram nday yéen ñu ndaw, seen saram nday yu jigéen ña fa nekkoon, seen saram nday yéen ñu góor ña fa nekkoon, muy mag muy ndaw, ku fa nekkoon rek sa saram nday saa yoo yeewoo.
Ne moom ngeen fa nekkee woon ak waxi ñàkk
Yeewu leen de, yeewu leen, di ngeen doon marche naan da ngeen di jéem a ne di jéem a xool Sonko di wax, yéen ña fa nekkoon yëpp seen saram nday saa yu ñu yeewoo, saa yu ngeen tëddee, saa yu ngeen xoolee, ngeen nelaw, ngeen lekk, ngeen naan, ah seen doxati nday.
Monsieur le président, dama am message bu yomb te woyof bu ma lay jagleel parce que yow la ñu dénk réew mi, te biñ la koy dénk kenn dénku la ko ci turu Pastef, dañ la ko dénk ci turu sénégalais yépp, parce que jamono boobu Pastef existeetul, te ci ñun Pastef existewul, parce que ñun suñu justice toujours dañ koy jox dëgg. Monsieur le président, Macky Sall di le président sortant de notre république, bi muy dem daf la bàyyee ay documents classifiés yoo xamante ni ñun am nañ ci lépp luñ ci war a am, lépp luñ ci war a am rek am nañ ko, te dinañ ko topp ba mu sës. Bu jaree suñu bakkan bii dinañ ko joxe, bu jaree ñu yor ay kàddu comme ñii nga xamante ni nee nañu ñoom parti Pastef lañu àndal, ba kenn amul droit génn ci mbedd mi joxe sa naqar, te ñoom ñu amoon droit génn tojate dëkk bi, taal dëkk bi, ne dañuy manifester. Ñun ñu génn ci yar, génn ci teggin, génn ci respect ak respecté la étant président de la république, respecté suñu administration, génn def suñu doxu ñaxtu ba pare dellu suñuy kër. Kenn neewul sàcc nañ sama téléphone, kenn neewul toj nañ sama oto, kenn neewul dajji nañu Auchan, kenn neewul toj nañu Total, kenn neewul, kenn neewul, kenn neewul. Xasuñu tamit benn kilifa diine. Ñu jàkkaarloog seytaane bi ñu war a jàkkaarlool, wax ko li ñu bëgg a wax. Monsieur le président, dëkk bii ndeyu kenn moomu ko, baayu kenn moomu ko. Abdou Nguer mi ngi ci kaso bi, ñu jiiñ ko ay saaga. Man Assane Diouf ci kaso bi laa jóge, ñu jiiñ ma ay saaga. Badara Gadiaga mi ngi ci kaso bi, ñu jiiñ ko ay saaga. Leneen li ci des ñu koy bañ a dégg mooy libéré Farba Ngom, libéré Moustapha Diop, libéré Dansar, libéré Khadim Ba, libéré Lat Diop, Libéré Assane Sagna, libéré, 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 libéré même Mansour Faye. Nga xam ne ñooñu ñëpp lenn dong moo leen yóbbu kaso, mooy maanaam Macky Sall la ñu àndaloon di liggéey. Man maa leen ko wax. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, du ngeen jot ci Macky Sall, parce que ñun ñoo tàmbali xeex bi ba jële fi Macky Sall. Ñun ñooy taxaw xeexal Macky Sall ba mu am jàmm mook njabootam yépp, te yéen du ngeen ci mën dara. Gis ngeen, du da ngeen a réew, ah, da ngeen a defe ne yéen seen ndey dafa moom réew mi wala seen baay dafa moom réew mi. Déedéet. Monsieur le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, jox nañu la 72 heures. Man Assane Diouf maa ko wax, 72 heures lañ leen may. Gis nga ñii seen kàddu yi ñu yëkkati nii, ah, wallahi ñoo leen ko dàq fuuf. Wax naa leen ko budul benn du ñaar. Bi ngeen di nàmp weenu gatsa gatsa, fekk na ñun ñu nàmp weenu ñappal ñappal dëggal dëggal ba pare cibb ci xorom si xëpp ci. Ñoo leen gën a yare di ko junni yoon, ñoo leen ëpp fit junni yoon, te li ngeen di bañ day continuer. Billaahi wallahi, fii ba 2029 ñun ak yéen la. Te ki tax ngeen ñuy saaga, wallahi du mës a nekk président de la République bu Sénégal. Bii mooy dernière chance am. Rëbina mbedd sax, rëbina mbedd sax dootu ko jiite ci Sénégal, comme ni ko gone googu waxe. Bii mooy dernière chance am. Bassirou Diakhar Diomaye Faye, man la Assane Diouf, maa la yóbbante message bi. Boo ko déggul, Absa Faye, Absa, ñun xamante nañ bu baax ci biir plateforme yi, ci jamonoy OSR, OSR Monde ak Assane Diouf officiel, nga nekk fële ci France ñuy xeex. Bas même yow yaa ngi woon biir OSR, lépp di ay plateforme yoo xamante ni ci jëmmu Assane Diouf la soqe ko. Ak fu mu mënti mujj nag, kàddu bi gën a oyof, gën a diis, gën a yomb mooy 72 heures lañ leen may ñii. Ah, bu fekkee ne justice lijjantiwu ko, lu ngeen dégg rek ñun la. Wallahi billahi, kenn gënuñoo ñaaw làmmiñ ci réew mi, kenn gënuñoo xamadi, ba pare kenn ëppalewuñu ci réew mi. Ba pare dëkk bi benn caga dong la am, benn caga rek la Sénégal am, mooy ki tàggoo woon këram dox 2 kilomètres dem di wër hôpital bu ñuy faje ndigg luy metti, bu ñuy tuddee neex ta rafet, romb principal, romb Dantec, romb en Fann, romb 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 Abbas Ndaw, fépp hôpital yi, clinique yu baax yi, dem di wër hôpital bu ñuy tuddee neex ta rafet. Neex ta rafet, loolu la Sweet Beauté di tekki. Yéen waa Sénégal, bu ñu kenn fontoo.
Beneen bi ci des mooy déglu ngeen bu baax a baax kàddu yi nga xam ne moom la Assane Diouf yëkkati, mu nekk kàddu yu ñaaw. Ba mu commencé sax gis ngeen ni dafa jël affaire bi au sérieux, comme si que day wax si wax yoo kàddu yoo xam ne ku ko xool ku nekk di nga am envie déglu ko. Mais lu ñuy wax naan borom gémmeen guy naaj ci du wax jàmm, yàgg nañ ko gis ci ay saaga. Assane Diouf, man ba ma dalee gis ay vidéo ba léegi saaga laa ko gën a miine, donte ne nag tey Lamine Daaru ak quelques vidéos yi nga xam ne moom la boole si vidéo bi nga xam ne moom la teg noonu si téléphone am, parce que ñooñu jiitu ma leen, mais dégg naa kàddu yi. Mais Lamine Daaru moom dama gis vidéo publiquement, dama ko seetaan. May wax ne justice bi Sénégal, réew mi jamono bi ñu toll nii nga nekk Pastef, nga nekk opposition, nga nekk société civile ak foo mënti bokk, yaakaar naa ni saaga ak fu mu mënti jógee baaxul, ñaaw na ba fu ñaaw yem. Lamine Daaru nag moom si moom laay njëkkee balaa may ñëw si kii di Assane Diouf. Lamine Daaru, yow da ngaa nekk koo xam ne comme ni ma ko waxee si commencement vidéo bi, am na lu bëri lu bëri bëri daf la war a jomb.
Xam naa ni peut-être topp nga émission bi ak yenn kii détails yi nga xamante ni opposition bi doon nañ ko wax ci manifestation yi, parce que xëy na ñoom seen gisin ak seen bëgg-bëgg lañ wax, d'accord. Mais yow mi nga xam ne dafa am loo àndoon ak sénégalais yi doon ko xeex, muy da ngeen fexe indi fi jub, jubal, jubbanti. Kon nekkul yow moom yaa war a génnaat di joxe leçon morale wala soit ngay joxe information wala ngay ñëw di dénoncer wala extra nu mu mënti doon. Saaga yi mën na si ñàkk, saaga yi mën na si ñàkk, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla. Te patriote yi nañ la wax dëgg, wax dëgg fa Yàlla, ku ñu war a wax dëgg nga. Waaw, malgré que ni nag c'est la première fois, waxuma ne nag musu am, c'est la première fois ma gis sa vidéo mu ànd ak ay saaga. Wax yi ñaaw na nag ba fu ñaaw yam. Mais Assane Diouf mi dama naan par exemple Lamine Darou bu fekkoon dañ ko doon waroon dóor ñetti yar exemple, kii war nañ ko dóor 100 yar. Lamine Darou dafa saaga benn groupe boo xamante ni matuñu 5% ci population bi Sénégal. Assane Diouf ñëw saaga premier ministre bi nga xamante ni malgré que ni sax décret moo ko bàyyi fi mu toog, dëgg la, waaye kooku institution la. Kooku dafa am lu bëri loo xamante ni ci Sénégal en fait dafa nekk ci ginnaawam. Boo ko saaga da ngay saaga population Sénégal yëpp. Waaw, koo xamante ni ñu mu saaga dañuy toll ak 5% wala 1,5% ci population Sénégal muy Lamine Darou, yow nga ñëw saaga population bi yëpp nag. Ana moo bu ñaaw bi, baat bu ñaaw bi nag nga ko yëkkatee di ko teg ci kaw premier ministre, ak loo ko bañ-bañ, loo ko contre contre, war ngaa mën a ñëw taxaw wax li nga xamante ni moo la naqadi ci kàddu yu nga xam ne jëf nga ko. Waaye man sax su ma fàttalikoo Lamine Darou moom avant muy wax li ngeen jot a wax ci li nga xamante ni moom moo di manifestation boobu, kàddu yu ñaaw yu ñàkk teggi ñi nga xam ne yëkkati nga ko yow Assane Diouf, yaakaar naa ni nit bu amee solution bu mu bëgg a wax askan bi, bu amee loo xamante ni gis na ni lii moom moo jaadu mu bëgg ko teg ci kanam askan bi, am na leneen lu dul ay kàddu yu ñaaw lu mu war a teg ci kanam askan bi. Premier ministre bii nga ne xeex ak di ko wan ne amoo solution fi nga nekk Sénégal yi baaxul extra extra, kooku ngeen bëgg a xeexal. Ba mu fi nekkee di xeex ak président sortant bee nga xam ne moom mooy Macky Sall, ak lu mu mën a dénoncer, lu mu mës a génn yëpp naan gatsa gatsa, kàddu yi ñaaw yi nga yëkkati teg ci kaw mosu ko teg ci kaw Macky Sall. Nii Macky Sall nii ay ministre am, malgré que léeg-léeg dina génn ay information yoo xamante ni dina métti ay nit, dina wax kàddu yoo xamante ni dina saf sàpp, waaye saaga moom ak kàddu gu ñaaw goo xamante ni day jéggi dayo mosuñ ko gis mu yëkkati ko teg ko ci kaw kilifa. Kooku moom mooy premier ministre bi nga xamante ni moom moo génn publiquement di xamal Sénégalais yi ne képp kuy saaga kilifa diine, moo xam foo mënti bokk, booy saaga kilifa diine bokkoo ci moom. Kon naka la ñuy gisee Sénégal boobu jamono bii ñuy seetaan ki nga xam ne dafa wax ne wan askan mi ne moom Ousmane Sonko lay nooyee, Pastef la bëgg, waaye gouvernement bu yees bi la bëgg, moom mu taxaw publiquement di saaga donte benn minorité, donte ni sax benn groupe bu ndaw leen ci Sénégal, ndax seen manifestation bi wax dëgg Yàlla nag mobilisé woon na ngeen mën lépp, mais amoon noo xam ne tolloo na ko ci askan bi. Ana nan la nit di génne di manifester naan nañu libéré sàcc yi sàccoon suñu milliards? Ana nan la nit di génne di manifester naan diw mi nga xamante ni wóor, maanaam justice moo ko soxla, te seen li ko soxla ay dossiers yu leer nañu la nekk ci seen enquête pare guñ ko ñëw naan nañ libéré Farba Ngom, nañ libéré kii séquestré dugg fi génne fe. Bu la ñuy fontoo, bu la ñuy fontoo, ah, ak ku mënti doon bu defee loo xam ne jaarul si yoon, yoon day dal si kawam. Man lii laa wax, ak ku mënti doon nag laa wax, boo defee loo xam ne yoon dafa war a dal sa kaw, day dal sa kaw ba mu saf sap. Da ngay fàttali ne président sortant bi moo doon jaay nit ñi doole, di jàpp ay Sénégalais di leen dugal si kaso bi. Premier ministre bi ak président de la République, ñoom ñaar ñëpp ba ñuy génn Avant ñuy dem palais ba kaso lañ jógee, te mënuñu indi la lenn loo xamante ni luy justifier la ne lii dëgg la moo tax ñu tëj leen. Ay pexe rek. Jugee nañ fi dem Adji Sarr, jugee fii affaire Mame Ndiaye, maa ngi juum sax ndax xol bu tàng, parce que lenn rek laa mënul jéggal koo xamante ne dañ koy tuddee porteur de voix, moo xam si opposition nga bokk, moo xam ku politique bi nga bokk, foo mën a bokk, koo xam ne da ngay wax askan di la déglu, moo xam ne lay déglu bëri leen, moo xam ne lay déglu bëri wuñ, am na kàddu yoo xam ne waroo ko di gën sa làmmiñ. Ñaaw na sax boo wéetee yow kese nga toog kenn gisul la, nga toog di wax wax ñaaw, waxuma laa nag askanu Sénégal di la seetaan, ngay génn di saaga, di wax wax yu ñaaw, wax yu ñàkk teggin, wax yu bon, wax yu salte. Lamine Daaru, Lamenu Daaru, lii bum la dalati, bum la dalati benn yoon, déedéet, bum la dalati, bum la dalati benn yoon, bum la dalati. Nee non, mën nga wax lu leen naqari yépp ba mu dee saaga. Seen leader bii di Ousmane Sonko daan na wax lu ko naqari yépp, daan nañ ko teg lu nekk di ko sës si miir bi, dina génn wax lu mu bëgg a wax lépp, mais daawul saaga. Dina génn wax lu mu bëgg a wax yépp, waaye daaw wax kàddu yu tegg nawul. Loolu moom ak nit lu mu mën di wax mën na ko seede loolu, ak loo ko bañ-bañ nañ ko nangul loolu. Kon boo ñëwee ne si ginnaawam nga bootu, moom ngay nooyee, moom nga bëgg, moom Ousmane Sonko premier ministre bi nga xamante ne moom mooy ki nga xamante ni si histoire politique Sénégal, man solo man li ma si xam lépp mooy benn seul politicien boo xam ne fal na ay maire, fal ay député, fal président, te moom nekkagul président. Dem na ba askanu Sénégal bëgg koo jox ne ko yow lañ bëgg nga jiite ji, ñi faagaagal ko si ay pexe te ay pexe ba mujjuwul dem, bokkul. Mu rocc kenn fee ne fal leen kii, askanu Sénégal fal ko. Kooku dafa am lu mu jaay askan bi. Loolu nag képp koo xam ne bëgg nga ko jaayaat askan bi, da ngay fexe jaar si yoon wi mu jaar. Même Assane Diouf, yow mi taxaw tey jii di défendre Macky Sall, Assane Diouf, dangaa fàtte ni yow yaay ki génnoon doon saaga Macky Sall ay jamono si ginnaaw. Lu moo tax internet lu fi nit di def, lu fi nit di def na ko xam. Ngeen déglu vidéo Assane Diouf bi door a ñëw commentaire si.
Ne bis bu ma Yàlla mayee ma nekk président fii Sénégal, Macky Sall dinaa waay barki boole kook ay jéng comme niñ daan jéngee xoolal suñu maam yi, parce que doomu nasaraan yi la, doomu Emmanuel Macron. Lan moo tax Macky Sall waroon a génn démb wax ak sénégalais yi? Déglu leen rek de.
Xam nga dégg ngeen li nga xam ne moom la Assane Diouf yëkkati si ay kàddu di wax naan moom bu nekkoon président Sénégal, Macky Sall moom du ko fekkee, ndax da ngay jël yóbbu ko si kaso ak kàddu yu ñaaw yooyu nga xam ne wax na ko. Saaga boo leen gis nag ñi def si sonore boobu rek, parce que respecté leen yéen yi ñuy seetaan, respecté askanu Sénégal, maanaam jox leen cër. Loolu moo tax ñu def ko noonu, parce que comme ñin saaga mënuñ koo pardonner kenn, saaga mënuma ko pardonner kenn, man pour man boobu saaga laa mënul jéggal kenn, ndax amul lenn lu mu mën a régler. Déedéet, fitna rek lay gën a yee. Yow boo taxawee di saaga koo xam ne président Sénégal la woon, wala bu fekkee vidéo bi ba nga koy def dafa fekk régime bi yéeg bees, yow yaa wëlbatikuwaat di saagawaat régime bi, raxasaat kee ba mu set wicc. Lu ma si gën a yéem nag mooy kàddu yu mu yëkkati di wax naan Farba Ngom. Non non, man waaw, kii est-ce que naanul kaane? Assane Diouf mii laa, est-ce que naanul kaane? Damay laajte rek nag, est-ce que naanul kaane avant muy génn di wax, wala des fois est-ce que du perte mémoire door a génn di wax? Parce que am na yoo xam ne moom boo koy def Da nga war a sóoraale sa ëllëg. C'est pas possible. Ñu dem déglu vidéo bi nga xam ne moom la defoon si Farba Ngom. Moom tey jii moom moo wax naan nañ libéré Farba Ngom ak ñeneen ñu wax ñëpp. Moom mi taxaw nii tey di ko wax, nañ déglu kàddu mi mu waxoon si Farba Ngom, ñu ñëwaat door seen commentaire. Ndax justice bi moom yaakaar naa ni wàllu diffamation moom, indi xibaar yu wérul moom, wax li nga xam ne du dëgg, sosal doomu aadama, loolu moom yaakaar naa duñ ko pardonné, duñ ko jéggale.
Am tasaaroo. Ok, léegi nañu wax ci géwélu Macky Sall. Nañu wax ci géwélu Macky Sall bi gàddu ay wëlisu xaalis, sarse ay poosu xaalis. Géwélu ndeyam Macky Sall. Xam nga Sénégal mooy dëkk boo xamante ni kenn du wax, parce que y a des clochards, des dooméram de très longtemps nag laa wax, ñoo xamante ni seen ndey yi tekkiwuñ, seen baay yi tekkiwuñu, ñenn ñi ay gardien, ay dooméram, ay dooméram. Mais li ma leen waxoon rek, barke sëñ Bamba, Baay Faal yaa ngi ñëw te xolal lawbe yëpp defaraat nañ seeni semmiñ pour.
Apologize. I'm continue. Viewers, apologize. I'm apologize.
Léegi nag ginnaaw loolu lépp déglu ngeen ko. Xam naa nag sama wala dina bokk sama dernière vidéo yi dina reelu torop nag, mais président Diomaye moom laay invité suñ plateau bu taaru bi, mais nag dafa bëgg di làkk séeréer. Loolu kese mooy problème am. Dañ koy bàyyi mu nuyu leen, après ñëw waxtaan ak yéen tuuti. Su ko defee nag ñu door a continuer si yeneen vidéo. Baye Diomaye, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare, macha Allah. Bàyyi la nga wax ak téléspectateur Buzz Actu.
Te tax rem laamit ma um lembel xete remplacer na a garna ndaa re garna ka widoog qolax um ley mbada parce que ne Moussa Gueye ke lemtan o siir le no te lambu fade xola fade xola Moussa Gueye ke ka lemba o jigangu siir ale o kena ko xa kaɗe geekin anel Kumax a rokan qol len Mor Sarr. Mor Sarr a raxin o feet o suptu keynaak siir le suptu xeeke keynaak oxe suptu xe siir le fad maaga Mor Sarr leyong naak den wo a ngara me faak wala xa'a parce que keynaak o garat na den faak fog den fo xaane wene anda siir le wo wóor rek. Kon ambassadeur ne garna 2014 faxa garna 2021 saax leŋ reetu mbaxit yo ga getelal ka te ref xar o xaana ke ɓisinana weec teran ga o kiin ɗool yeeq ka njigu fula so na mbi'a tig ka ngalatono tig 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 o soog no exécuter ne xaƴa dara te tax oxa nde reta dossier leer it xaƴana xeeke no tundal gol me a ret ndimaag maaga na xolax riitin xolax ruruud weeke Janjaay in we xol in moƴni ja ko len ba es maaga refi.
Macha Allah, ginnaaw bi nga xam ne déglu leen kàddu yooyu président Diomaye yëkkati ko. Sama problème mooy man mi koy invité dama déggul séeréer. Xam nga su ma déggoon séeréer sax xëy na man leen ko tekkil si wolof, waaye sama problème déggu ba séeréer. Man maa gën a dëgër fit di invité koo xamante ni li muy wax doo ko xam, waaye Yàlla baax na. En tout cas lu si mënta am, ñu xam ne moo xam ki nga xamante ni opposition la ak ki nga xamante ni société civile la ak ku mu mënti doon ci Sénégal, am na droit bu gisee lu ko naqari si réew mi génn wax ko. Nii da ngay def manifester wala da ngay génn def vidéo, waaye na nga respecté loi bu Sénégal, respecté constitution bu Sénégal, respecté Sénégal yi, waaye respecté ñu lay seetaan, respecté ñu lay déglu. Loolu dafa am importance, lu am solo moo nekk noonu, te Sénégalais yu bëri léeg-léeg dañ koy bàyyi, dañ ko dul bàyyi xel. Maa ngi wax naan patriote yëpp yëpp, yéen ñëpp laay wax, ñëpp ñëpp xam nañ ni opposition bi donte léeg-léeg sax dinañ gën di wax ay wax yu jàddu koñ, ñoom loi day naa may buñ gisee lu leen naqari si réew mi génn wax, waaye nañ ko teg si yoon. Man mënuma comprendre ku génn di def manifester ngir ne sàcc yi dañ leen libéré. Man loolu la mënul comprendre.
Mënu ma comprendre. Non, ñoo xam ne yow ay rapport moo leen épinglé, diw ak diw ak diw ak diw, ay trace ay xaalis yoo xam ne sénégalais yi ñoo ko moom, ñi leen di topp ngir génn xaalis boobu, ngeen ñëwaat ne leen libéré ñooñu. Si jamono boobu yéen a ngi wax naan régime bi yees bi liggéeyuñu parce que dañu waxoon sénégalais yi defuñ ko. Dimanche man ma leen jégalu bu baax a baax, di leen jaajëfal si seetaan ba ngeen seetaan Buzz Actu 221 comme ça su nekk ni ñu koy amalee. Di leen wax nag bu leen di fàtte di abonné comme ni nga waxee si revue de presse bi ndeysaan, mooy da leen indi ay mbuus abonné, saagu tapote, ay auto partagé, biisu commentaire, ndax loolee dina am solo bu baax a baax. Li si ëpp importance ak moom mooy abonné bi, ndax saa yu dugalee vidéo automatiquement nga mën ko jot. Am na leen li nga xamante lu am solo la mooy j'aime, ndax boo ko j'aimee dina tax YouTube partagé ko ñeneen ñu mën koo gis. Xëy na du ñàkk ay quelques informations yoo xam ne dinañ ko amee fii Buzz Actu, te loolee lu am solo la. Su boobaa nga participer si liggéey bi nga xamante ni waa Buzz Actu def neen yitte ngir liggéey ko Sénégalais yi, ndax dafa nekk seen bi nga xamante ni peuple sénégalais yëpp dafa nekkal. Tey buñ gisee koo xamante ni si kujje politique bi la nekk, maanaam si opposition yi la nekk, mu wax li nga xamante ni lu jaadu la, day ñëw ñu jàllale ko fii ci Buzz Actu. Nii si gouvernement bi bu ñu gisee li nga xamante ni dafa nekk lu jaadu dañ koy indi. Comme tey ni ngeen gisee kenn si nga xamante ni jàpp nañ ne dafa bëgg Sonko, bëgg gouvernement bi doxal, bëgg réew mi jaar si yoon, ñu koy wax Lamine Daaru, bu mu juumee dañ koy indi teg ko. Waaye yàgg ngeen gis si ay vidéo yoo xamante ni nit def na ko, moo xam mu nekk si gouvernement bi, moo xam mu nekk premier ministre wala président wala ñenn si gouvernement bi def ko mu nekk lu jaar yoon, ñun waa Buzz Actu dañ koy jàllale. Nekk ñu fi pour xeex kenn, luñ fi nekk laal mooy xeexal Sénégal, bëgg Sénégal, ñi jaarale réew mi si yoon. Di leen dig dajee ba beneen yoon incha allah, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.